أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillahi arrahmani irrahim. Juróomeelu xaaj bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni muy fare ay bàkkaar. Salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam nag, lu ndox man ci tilim mën na lu ko raw ci bàkkaar, lu mbalaan man ci nëbb awra mën na lu ko raw ci nëbb ayib. Cheikhuna Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa hiya aydan tasturu aluyuba wa yaxfiru allahu biha dunuba. Moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhuna Alxadim nee na day suturaal ayibi jaam bi, jaam bi koy def da koy nëbbal ay sikkam, di ko suturaal, te sunu Borom subhanahu wa taala da koy jéggal ay bàkkaaram. Qaala sallallahu alayhi wa sallam li Abi Kaahilin alsaxaabiyi radiyallahu anhu: yaa Aba Kaahil, man salla alayya kulla yawmin thalaatha marratin wa kulla laylatin thalaatha marratin xubban li wa shawqan ilayya kaana xaqan ala Allahi an yaxfira lahu dunuubahu tilka allaylata wa dalika alyawm. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abu Kaahil ne ko: ku julli ci man ñetti yoon ci bëccëg bi, ñetti yoon ci guddi gi, ngir sopp ma ak am cofeel ci man, xaq la ci sun Borom subhanahu wa taala ci mu jéggal ko bàkkaarami googa bëccëg ak googa guddi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: alsalaatu alayya amxaqu lil xataaya min almaai linnaar, wassalaamu alayya afdalu min atqi riqaabi, wa xubbi afdalu min muhaji l anfusi, aw qaal min darbi sayf fi sabilillahi azza wa jalla. Wa man salla alayya waxidatan xubban li wa shawqan ilayya amara Allahu xaafidayhi an laa yaktuba alayhi danban thalathata ayaamin. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ni ndox mel ciw sawara, lu ko raw la julli ci man mel ci ay bàkkaar. Goreel ay jaam li muy am am solo, sëlmal ci man moo ko gën. Ruux ni mu amee solo ci nit wala ci luy dund, wala dereeti xol ni mu amee solo ci nit wala ci luy dund, sopp ma moo ko gën. Wala mu wax ne gorgoro jaasi ci yoonu Yàlla li muy am am solo, sopp ma moo ko gën. Mu daldi ci teg ne ku julli ci man benn yoon ngiruk sopp ma ak cofeel goo am ci man, sunu Borom subhaanahu wa taala dina digal ñaari malaaka yi nekk ci say mbagg, muy Raqib ak Atiid, ñu bañ laa bindal bàkkaar ñetti fan. Kaana sallallahu alayhi wa sallam yaquul: maa min abdayni mutaxaabayni yastaqbilu axaduhuma saaxibahu wa yusalliyaani ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam illa lam yatafarraqa xatta yughfara lahuma dunubahuma ma taqaddama minha wa ma taaxar. Al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jaami Yàlla yu soppante te Yàlla tax, bu ñu jàkkaarloo di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu teqalikoo mukk te sun Borom jéggalu leen seeni bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu aydan: man salla alayya fi kitaabin lam tazal almalaikatu tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dalika alkitab. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man ci biirub téere, fii ak sama tur ma nga ca biir téere ba, malaaka yi dañ lay sàkkul njëggal ci sunu Borom subhanahu wa taala. Ubay ibnu Kaabin Nee na bu ñu xaajee guddi gi ñeenti xaaj, bu benn bi demee, sallallahu taala wa sallam day jóg naan: jóg leen tudd Yàlla, tudd leen Yàlla, dee ngi ñëw de, bés pénc ngi taxaw de. Ubay Ibnu Kaab bi ne ko: sang bi, man de damay def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, lu toll nan laa la ci sédd? Sallallahu taala wa sallam ne ko: lu la neex. Mu ne ko: ma xaaj ko ñeenti xaaj jox la benn bi. Sallallahu taala wa sallam ne ko: bu lay neex, waaye boo ko dollee mu gën. Mu ne ko: ma xaaj ko ñaari xaaj jox la benn bi. Sallallahu taala wa sallam ne ko: bu lay neex, waaye boo ko dollee mu gën. Mu ne ko: ma xaaj ko ñetti xaaj jox la ñaari te jël benn bi. Sallallahu taala wa sallam ne ko: bu lay neex, waaye boo ko dollee mu gën. Mu ne ko: kon sang bi, jël naa lépp jox la, def ko hadiya. Sallallahu taala wa sallam ne ko: kon def na la fegal njàqare yi àddina ak àllaaxira, def na la jéggal say bàkkaar. Abdurahmaan ibnul Jawzi wax na ci téere bu ñuy wax Bustaanul Waa'iin wa Riyaadu Saami'iin ne bu saa di taxaw ànd ak am mbugalam ak i njàqareem ba gàncax dootul des ci kaw suuf, mel ne dara mësu fee sax, te loolu am mbugal rekk ko waral. Segam loolu mbugal rekk ko waral, kon yërmaande Yàlla ju yaatu ji lool bu sotti ko ci kaw jaam bi dafay jële bàkkaaram yépp ba mel ne musta am bàkkaar. Te loolu bu la ko Yàlla sottee benn yoon rekk la, kon nu mu war a demee bu la ko sottee fukki yoon? Ngir li sallallahu taala wa sallam wax ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Ñu dégg ci ne benn salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam boo def dina waral Yàlla xëpp la yërmandeem fukki yoon, te benn yoon bi rekk doy sëkk ci far bàkkaar yi jaam ñépp Yàlla bind. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ciy bàkkaar moo raw ndox mu sedd ci sawara, ni ko Sayyidina Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu waxe: alsalaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam amxaqu lidunubi min almaai albaaridi linnaar. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq moo ko wax. Kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ni muy fare ay bàkkaar, lii ñu leen andil lenn la ci firnde yi ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci ay saxaaba, jële ko ci ay awliyaa ak ñu baax.